Moo koy def, comprendre? Waaye dafa nekk moom mooy suñu mag, comprendre? Dañ koy bàyyi mu dallu, ñun ñuy raq yi, ñun ñuy ndaw yi, ñu nekk si terrain bi yëngal.
Dégg nga yóbbante bi Tapha Tine?
Mooy man.
Déggoo ko, soxlawu la.
Non, xaw ma ko.
Nee na soxlawu la de. Open press suba la suba.
Waaw, suba ñun fii ba tant que parewuñ ci soir suñu kii Franc, duñ bàyyi Sokh ginnaaw. Muy lekk, muy naan, muy reer, tëdd, lépp lañ siy dem semaine bi bu soobee Yàlla. Man moom xam naa tey laay fanaan si bu soobee Yàlla.
3 secondes yi mu wax nag. 3 secondes yi mu wax.
Day caaxaan waaye.
30 secondes.
Day caaxaan yow, bu arbitre sifflé balaa day fëgg sa ngemb rek. 30 secondes mat.
Mais Ama Modou Lo nee na mën na sax am ndam ci 15 secondes.
Non, Modou Lo day wax rek. Yaa ngi dégg. Am na yoon da ngay respecté nit ñi, nit ñi da ngay respecté nit ñi lay seetaan. Boo taxee ne Sokh ay 3 minutes, Sokh mu ponkal bi da ko mën a daan si une seconde wala ay 30 secondes yooyu.
Bi état physique bi noo gisee?
Mat na, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm.
Le fait que ñu jël yëpp jox ko Franc.
Waaw, mais noonu la làmb, noonu la. Dañuy sant Yàlla gën a góor Yàlla dëgg, dañuy jël lépp jox ko nit ki, comprendre? Moom nag moom jom xamee naa ko, ngor xamee naa ko, comprendre? Kon kii dañ ko sas, ñëpp ko sas, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla ko suñu borom defal jàmm.
Sokh, gars yi sas nañ la de, comme ni ko waxee. Sas nañ, sas bi diis na de.
Noonu la, sas bi diis na. Bu ko gars yi jéem a diisal sax, Franc adversaire la rek te mënu koo weesu. Si koo xam ne nag deful ci làmb lu ma ci deful. C'est que mooy li gars yi di wax rek, parfois làmb moo xaw a baaxoo noonu. Parfois da ngay jéem, gars yi dañ siy sax jéem a joggi seen tànk, mais li wér te wóor mooy li ñuy joggi seen tànk noonu, bu dimanche ma leeral ko. Waaw, te dama bëgg a xamal gars yi nii ñu bàyyi benn xel, benn affaire. Pikine mosut a perte bis bu mel nii. Bis bu mel nii ñu soxla ko rek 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 rek.
Rawatina.
Ci Boy Niang Sa Thiès.
Rawatina.
Gis nañ ko ci Ama Baldé Malick Niang. Gis nañ ko ci Eumeu Sène Balla Gaye bu njëkk ba. Kon man Sokh bu ma poussé ba yegg si fii nii, ñu gis Franc, ñëpp nangu ni jànk la ko koomu, ñëpp ñëpp ba ko fi ma jëli ko. Kon xam naa bis bi lu ma jaral. Te caaxaanewu ma ko te fooyewu ma ko. Képp ko jàpp ni nag Sokh li muy wax day wax pour naxante wala pour damyee Franc, jéemu ma ko sax wax lu koy loo xam ne pour damyee la. Moom na préparé te xam ne bis bi moom, barki maam Seera Fall, mu koy neex dina jëflante, mu koy naqari dina jëflante. Loolu samay wax la di départ au fin, amul tànk ginnaaw bu ma ci dellu. Waaw, bis bu ma ñor la te bëgg naa ko, amul lu ma ci naxante sax.
Présence su gars yi, dëgg la, doon nañ leen gis ci say bés. Mais bi def ci rawati, loolu daf mel ne dox na la.
Waaw, mais loolu xam nga tey loolu nit ñi lay jaaxal. Loolu présence gars yi nit ñi lay jaaxal, mais gars yi li may jëflante ak ñoom du ay waxu média. Ñii su may frère lañ, lu ma leen sonnal rek sonnal nañ ma ko. C'est que combat bii nii moo toll foofu noonu, moo tax sax ngeen di gis ñoom lekkatuñu, naanatuñu, nelawatuñu, parce que ñoom dañoo tolloon ci journée bu mel nii. Xam nañ bu baax a baax a baax a baax bi yeneen combat yi ak combat bii du benn, parce que ñoom bañ tollee ci combat déclenchement yooyu, xam nañ coono yi ci doon daj. Moo tax tey ñu wéeru ma di ànd ak man coono yooyu, di ko dund ak man. Ñii nekkul tey lañ mës a jàpp samay làmb de. Ñii sama làmb, ku ci nekk lu mu xam ak lu mu mën ci kàttan ci lépp da koy def ci Sokh, parce que yéene boobu lañu am ci.
Seen.